Mbokki Sénégal, yéen amateurs yi, comme chaque année, le 1er janvier, ñu ànd ci ak Gaston Production ci njiitalu Makan Mbeng, le digne fils héritier de son père. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Alioune Seye numéro 2, doomu Géejawaay. Alioune Seye mi nga xam ne ku mu dóor nga xool foo tëdd, moom la Makan jël daal di koy boole ak général Malika, ndaanaan bi, xale bi nga xam ne bu jugee Yëmbal jóg, Malika jóg, Kër Massar jóg. Ñu jël lamb jooju nag daal di koy tuddee Buur Géwél Sène, le grand griot. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Baye Mandiaye dina fa jàkkaarloo ak Fëgala bu Ngor, Caatuwaalo jàkkaarloo fa ak Fils de Kati, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Mbay Diop Safara, Ibo bu Kër Mbay Fall dina fa jàkkaarloo ak Alioune Seye Junior, Caatu Ngéwél jàkkaarloo fa ak Soulay Gaynde, général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Déranger 55 dina fa jàkkaarloo ak Dio bu benn brak, Lakam jàkkaarloo fa ak Guy gi 3. Waaye mbokk yi, Kirikou dina fa jàkkaarloo ak Boy Diaw. Sponsor leader Makan ne 1xBet, Chocolat Delia, les Alip, Flash, Dibiteri Uba, Visible, Auto 24. Entrée supporter Makan ni 4000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 20 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en live le pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 4000 francs dong ak les paiements locaux. Waa diaspora 8 euros 99. Mbokk yi, rendez-vous bi benn rendez-vous la, mooy le 1er janvier 2026 à l'arène nationale, ñu andi ci ak Gaston Production.
Dem ngeen, jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy suivre. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo, waaye di baal ñu pàq, di baal ñu pàq, di ñaanal ñi tëdd ci lal hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw. Suñu borom moom liberté, Yàlla neen Yàlla libéré. Maa ngi koy ñaanal suñu way dawlu yi, bépp néew jullit, Yàlla même yërmande, Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Ay ca day doon mbégte toujours ak contentement suñu waree jàkkaarloog yéen. Ñu ngi nuyu njabootu làmb, waaye ñu ngi nuyu kilifa diine ak kilifa aada. Ku ne xam ne ni tey Yëmbal yëngu na, ndax Bébé Griff moo fi woote woon li nga xam ne mooy open press, war a wuy ji Mor Diouf, Dioufy production, le 28 fële ci arène nationale, ci digganteem ak ki nga xam ne mooy Nandi Fall, muy diggante Yëmbal ak Kër Massar. Mais xale yi xas-xas loo nañu signature, ku ne ànd naag say mbokk, open press li ci des bareetul. Ni nga ko waajee waxtaane woon nañ ko, waaye tey fii yëngu na de nii naa.
Waaw, sant naa la, gërëm naa la. Gannaaw bu ma santee Yàlla, jënu si Yonent bi, sant samay waajur, naan jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Jaaraama see Ibrahima Fall Lamp Fall Babi Mouridine jekk dañ neexree sadid lisaani nawil janaani safil amaami wasid baraayi. Jërëjëf Serigne Touba.
Macha Allah, am na solo. Mais Bébé Griff, fii xajoo fi de.
Non, noonu la, billaahi. Tey nu mu demee la ko waa waru Serigne Touba Mbacke. Tey la première fois bi, xam nga rek mooy loolu. Waaye Yàlla baax na, waaye mënu woon ñaax, billaahi.
Mais sa waay ngeen xas-xas loo yéen ñaar, nga ñëw ne ko mu ne la amoo ci làmb ji lu dul taalif, parce que soo ñëwee dinaa la bëre daan la. Bëre bi ci xale bi li mu ko waxee noonu la ko gëmee, te bërekat nga am. Est-ce que yaa ngi sóoraale loolu?
Waaw, naas loolu mën na nekk. Jour boobu moo fa jógee, man ak Petit Niang dañoo toog ñu waxtaan lu am solo. Mu ne ma Griff, ma ne ko Mbacke, mu ne ma góor dëgg du waxta jëful, te waxta jëfoo baaxul, loolu jukkay naafeq la. Mu ne ma jëf di wax sax baaxul, loolu ngistal kat a koy def. Mu ne wax loo jëful baaxul, wax katu dëgg du ko def. War na Sëñ Tuubaa, waxtaan bi pareegul de. Mu ne ma Griff, ma ne ko Mbacke, mu ne ma góor dëgg day yéene ñëpp jàmm te di ko jëfe. Taxul ñëpp am jàmm, waaye ku am jàmm nga am jàmm, ku amul jàmm nga am jàmm.
Lu la waxaat?
Waaw, yow man ak moom suñu waxtaan yaat na, su ma koy teg fii war na Sëñ Tuubaa Mbacke duñ fi jóge, billaahi wallaahi.
Mais gan gi, parce que Griff boobu ba léegi dañoo gis yaa ngi taalif, yaa ngi neexal, mais ñëwagoo ci li nga xam ne moom nga ko war a indil, muy bëre bi wala xeex bi. Lan la amateur yi war a xaar ci Bébé Griff?
Waaw, le 28 la, incha Allahu rabbi. Waaw, foofu bu ma kenn dékk micro sànq bëréewu ma pare. Waaw, ndax bu ma dugg see arène nationale wax amatu fa. Waaw kay, instant yi nag mun naa wax, waaye bu ma xasee bu dugg arène nationale, waaw, dama leen ko ñaan ko, waaw, bu ma kenn dékk micro bu ma bëree ba pare.
Looy def si arène?
Waaw, foofu bëreel ma lañ fa woote, woote wuñu fa wax.
Da ngay bëre si.
Wóor na Serigne Touba Mbacke, lu mu laaj rek ñu def ko, billaahi wallaahi wa taala, lu mu laaj dama koy def, billaahi. Bàyyi ma xel ku Yàlla bind. Barki alxuraanu karim, kooku dafa bokk si yoon bi waaye di yàq yoon bi. Wóor na Sëñ Touba Mbacke, sama nit ñi ñoo ma jaaxal. Wóor na alxuraanu karim. Moo tax man la gis nga ku lay jaxaseeg say waay, xamal ne ay waayam la la bëgg a yóbbu. Man ñii ñooy samay waay, ñii ku leen nëbbatu man ma réer réen, man ku leen làqatu dootoo ma gis. Wóor na Serigne Touba Mbacke.
Keroog mu ñëw ne la Griff, li nga xam ne moom laa lay waajal xamoo ko, nga ne ko sëñ Fallou bi moom ma ci jaaxal, ba léegi yaa ngi waajal moom.
Waaw, sëñ Fallou, billaay wallaay, moo tax ma naan ko lagal fal yaa muxtaaru yaa sayyidal wara. Moo ko may chance, moo tax yu bëri sax du ma ko mën a teg. Waaye le 28 sëñ Fallou ma koy ñaan rek mu neutre si, billaay wallaay.
Ay dara loo koy yóbbante Kër Massar?
Adversaire am nee na ko combat bi taalif kese nga am ci combat bis baa boo ñëwee dëggal sa bopp mu dóor ba nga wàcc nga bëre mu duma la daan. Dégg nga loolu, lan nga wax ci loolu?
Ay dara le 28 war na sëñ Touba Mbacke, instant dara xajatu si. Lu si waay liggéeyul woon ba tey dootoo ko liggéey. Làmb ji bu ma ko jëlee teg Petit Niang damaa woo ba ñëw, moom lépp lu nga doon def arrêté ko. War na sëñ Touba Mbacke, man moom ñu siy ànd guddeeg bëccëg. War na alxuraanu karim, bàyyi ma dara ginnaaw. Billaahi wallaahi wa taalaay.
Sa adversaire nee na seetaan na la, xam na say failles, say point fort lépp. Ndax yow gëstu nga ko moom nga gëstu?
Ay dara, bii mooy sama premier combat. Waa kay, ndax làmb yi ma doon am yëpp, waa bii mooy doon boo xam ne bu ma gën a bëgg, ndax xamul tax waa samay nit bii lañ gën a sonn si làmb yi ma mës a am yëpp. War na Serigne Touba Mbacke, moo tax bii ma def ko sama premier combat. Ñoom ñëpp maa ngi gis lu ñuy daj nag. War na alxuraanu karim, maa ngi gis lu ñuy daj bu baax te amul benn ngistal. War na Serigne Touba Mbacke. Waa coono bi xam nga mooy lan? Incha allahu rabbi, le 28 ñoom luñ bëgg man ma indil leen ko, teg leen ko seen loxo.
Ndam lañ bëgg.
Ñu xamoon arbitre sifflé, mu dagg jéego yi, mu dox ci kaw adversaire am, andi ko giite ngaas daan dem ñibbi, andi ko yëmbal buum, ndax loolu noonu mën naa ko.
Ay dara, Bébé Griff bii nii bu wow kongu laa koy indil incha allahu le 28. Ndax xamul ndax maa la koy wax sànq ba tey, maa ngi tudd Petit Niang sànq ba tey. War na sëñ Touba Mbacke, daa am lu mu def si man. Billaahi wallaahi wa taalaahi, te du ma ko gàcceel quoi.
Daa mel na nga loolu ci combat bi après.
Waaw, naa man ak moom ñoo si àndandoo si lépp. War na Serigne Touba Mbacke, billaahi wallaahi wa taalaahi.
Sa waay tamit day contact ak ay waa Jaxaay, di contact ak waa Kër Massar, ku ne xam ne ni foofu am na ay champion yoo xam ne avance bu duggoon Petit Niang du ko jël de.
Waaw, loolu dagg na Kër Massar boobu mu nekk. Waaw, man a xamal ni foofu moom ëppale wu ma fa dara.
Kër Massar.
War na sëñ Touba Mbacke, sama ndaw lépp foofu laa ko defee. War na alxuraanu karim, Baxara ba naas foofu laa ko defee Kër Massar boobu. Te incha allahu rabbi le 28 bu jeexee si lay xam ne Kër Massar ëppale wu ma fa dara.
Est-ce que xam nga ni combat bi combat déclenchement la? Combat bi dafa ko wekk ci combat yoo xamante ni fi mu lay yóbbu, est-ce que yaa ngi koy bàyyi?
Waa kay, comme yéen a xam loolu, waa sakkatuma ak man yee. Moo tax man la gis nga combat bi, man ndam moo ma gënal tiyaaba. War na Serigne Touba Mbacke. Ay dara, lu mu laaj ma jox ko. War na Serigne Touba Mbacke, moo lu mu laaj ma jox ko. War na Serigne Touba Mbacke, billaay. Te xam naa du man kese, sama gars yi taxaw bu laajoon seen baxan sax ñu teg ko si. War na Serigne Touba Mbacke.
Si lamb ji de.
Confiance bi lenn kese la, may geesu gis samay nit coono yuñ daj. War na alxuraanu karim, xam nga mbër di nga daj coono sax geesu say ginnaaw duñ daj coono, waaye dama daj coono ba pare geesu samay ginnaaw ñu daj coono. Moo tax combat bi mënul yomb. Moo tax ma naan ko gis nga nandi, war na alxuraanu karim, bu at bi ne pip fu mu taxaw ma fekk ko fa, lu ma si góobee gar ko. Billaay wallaay wa taalaay.
Yaa ngi làmb de.
Bala 28 incha allahu rabbi.
Musta arrière adversaire pas.
Waaw, bala 28 incha allahu rabbi. Waaw, moo tax ma naan ko yàlla na yàlla guddal fanam te wéral cëram, yàlla may ko wér gi yaram ba mu ñëw bu ko dara jat. War na sëñ Touba Mbacke, ñu bëri lu neex, xeex lu neex, incha allahu rabbi.
Mais gis nañ mbooloo mi fii doy na waar, macha allah. Fan la mobilisation bi ak xale yi tollu ak nan ngeen di ñëwee ci fair play?
Waaw, naa loolu la ma noonu la mën a demee. Waaw, fii lu mag yelool nga jox ko, lu ndaw yelool nga jox ko, loolu kese la quoi. Fii moom buun yëmbal fii ñun ñëpp benn lañ. War na sëñ Touba, ñooy xàccandoo, ñooy dóorandoo ba ne ensemble, billaahi mooy.
Aïcha, wool gars yi.
Waaw, di woo waa terrasse bi yëpp. Waaw, waa Dalifort bi di ko teg si mari. Waaw, kooku sama lonko la. Waaw, di woo waa yëmbal bi yëpp, mbedd Fass, tëli Maam Jaara bi. Waaw, bàyyi ñu kenn, ñoom Bàcci Diop. Waaw, waa Ngaraaf bi dëkk Mor Kankang. Waaw, sama xarit boobu maa leen woo ñoom ñëpp si làmb ji. War na sëñ Touba Mbacke, ñoom Bàcci Diop ak xam nga bàyyuma kenn. Waaw, ay ñoom Amar Seck, xam nga ay ñoom Tamsir Ndiaye, ñoom ñëpp maa leen woo, ñoom Babacar Jordan, xam nga ñoom Taxe Seras, xam nga bàyyuma kenn, ñoom Baye Cheikh Kenkaay Yére, ñoom Lamine Diop, ñoom Ousmane Diop, bàyyiwuma kenn. Gars yi nañ ñëpp ñëw ñu doole ma la 28 instant yi dagg na de. War na sëñ Touba Mbacke, ñu diree ko ba esaat bu si dugal baaraam Griff day dagg sa loxo de. Billaay wallaay. Waaw, koñ bi tam ñooy tuub, ñooy tuub, waaw, ñooy tuub di jégalu, ndax gis làmb ji mu taxawee ba léegi gaan xam nga mooy loolu noonu. Di la wax nag seen doom moo leen ko sañ a def. Waaw, kenn ku dëkku si dëkk bi sañ ca ñëw fii di def lii dara. Waaw, mu ñooy tuubaat nag di jégalu bu wér, mooy loolu noonu.
Aïcha, mi ngi noonu gars yi, le 28 lay xew arène nationale. Dioufy production moo ko woote ci diggante Nandi Fall ak ki nga xam ne mooy Bébé Griff. Mais grand combat bi mi ngi dox ci diggante Meuse ak ki nga xam ne mooy doomu Yoof bi, muy mbir mi bu Yoof, ak combat préliminaire yeneen yu neex a neex a neex. Kon direction le 28 arène nationale.